Yaatalal ñenn ci kujje gi. Ñu ci mel ni parti Réew Mi ak Sukkali Sénégal. Ñoom Omar Sarr ak ñi mel noonu. Donc remaniement boobu, yow nan nga ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi. Remaniement de, gaañ ñi ñu koy def mooy gis ne am na lu ñu sant diw, diwa ko ko dàq, ñu jël la fa teg la fa. Bu fekkee loolu la, jàmm rek lay jur. Bu fekkee di loolu nag, la muy tekki mooy neexalaa teg joxe gàttu. Su boobaa nag boobu baaxul. Moo waral kon loolu. Su fekkee tam dialogue national bi ñu doon def wala dialogue politique bi, su fekkee moo jur lii it, su boobaa mën naa am mu nekk lu baax ci réew mi. Bu fekkee foofu la juddoo. Su juddoowul foofu nag, ba tey léegi mën naa nekk loo xam ne lii mu juddoon foofu mooy li gën. Kon remaniement daal moo doon nit ñi doxal ba mu yàgg, ñu yëg ne li ñu doxal nii diw mee moo dàq kii lii, ñu ne ko kaay nga jël ko te diw toog. Yaakaar naa su demee moom dina nekk jàmm ci ñun. Su demeewul noonu nag, séddoo ay gâteau lay doon ak séddoo yu neex rek ah.
Jërëjëf. Luñ ciy seetlu itam mooy dugg Idrissa Seck. Idrissa Seck nag moo jiite parti Rewmi. Moom nag dafay daal waxoon ne daal dootul nangoote benn poste bi nga xam ne dañ ko ciy tabb. Dañ koy tabb. Mu ne it tamit Conseil économique et social environnemental, CESE, donc amul benn njëriñ. Waaw, yàggul dara bu mu ko waxee, waaye bi yoon mu nangu di ko jiite. Loolu tamit taxawaay boobu doyul waar.
Waaw, ci penc mi di wax dëgg yàllam, ñaari wax yu xaw a waroo la.
Waaw.
Barab bi baaxut, su ma faloo dindi ko.
Waaw.
Dox ba mu yàgg, ñu fa barab bi teg ci sa loxo, nga war a jiite barab boobu nga xam ne yaa ne woon baaxut. Ah, loolu kay dana doon loo xam ne ñëpp a ci xalaat yi barab bi mu ne woon baaxut, kon lu xew? Ñun nag, ñun conseil yi daf ñu amal njariñ d'une part, mooy li mu ne woon baaxut, bu ñëwee di ko jiite si, li muy tekki mooy kon ndekete baax na ci ñun. Ñun loolu la ñu xalaat, ndax ñun ñoo fa doon daje mel na mandat ba mu jeex, ñu continuer meneen mandat di fa xalaatal président ci ay mbir yu baree bari. Bu ñu ko tënkee ba noppi yët ko ko, ñun jàpp nañ ne baax na. Bu fekkee président Idi def ne baaxut ba mu yàgg mu ñëw ne kon na ko jiite, day mel ni kon ñun lañ ne kon baax na, ñu continuer nekk. Waaw, mu des nag moom lan moo tax mu ne baaxut ba noppi nangu ne da koy jiite si. Ndax daa am ñu ne ci ginnaaw, ndax daa am yoo xam ne jiite gi mën na ko ca jig extra extra, wala loolu nag ñun ñi ci biti duñ ko mën a xam.
Waaw, am na nag Am na nag lu nekk ci ginnaaw, parce que buñ ko tabbee def na conférence de presse, ñun ñi teewee nañ ko, mu ne daal am na 15 weer mu ngi waxtaan ak le président Macky Sall, te jot nañu sax am ay ndaje ci seen diggante.
Mbir lay doon bu nekk seen diggante ñoom ñaar.
Li nga xam ci li nga xam ne ni Sénégalais yi kenn yëgu ko woon. Am na sax ñu doon joxoñ baaraamu tuuma naan Idi dafa tekk torop, moom mu ñu naan boo moyul mu doon chef de l'opposition, et cetera et cetera. Ñu njott ne nag ci négociation secrète yooyu la lii tukkee. Ñu ne nag am ñu ko jàppee nag dañ doon diil ci mbaggu sénégalais yi, wala yow gisee woo ko noonu?
Ah waaw, xam nga ñun sénégalais moom kenn mënuñoo tee analyser.
Waaw.
Kuy dugg ci ruq di du ko génn rek. Léegi tey nit ñi ne nangam la fay dugg. Donc ginnaaw ne am na 15 weer yoo xam ne ñu doon waxtaan.
Waaw.
Est-ce que du looloo taxoon kon tekk ji am?
Waaw.
Parce que kuy waxtaan, ku yor du sëqat.
Waaw.
Mënoo génn ci biti di wax. Waaw, lañ doon waxtaan nag ay gént lay doon yoo xam ne ca kanam lay fireeku. Jërëjëf.
Mais aussi beneen mbir muy wax waxet gi ci làngu politique bi. Maanaam da ngay gis tey muskàllaaf gu taxaw wax lii, mu toog ba mu neex ko wax leneen, am beneen taxawaay. Wax waxet googu dafa dagan ci làngum politique bi wala?
Déedéet, daganul de. Nit ci boppam moo ko warul di def. Nit ñaareel ba ku gëm yàlla waru koy def. Ñetteel ba leadership waru koy def. Mukk. Wax waxeet waru koy def. Li nga xas wax rek na loolu la wéy. Waaye wax ba mu yàgg nga génn ci wax ja duggaat ci leneen, loolu leadership du ko def. Ndax alxuraan daa wax ne kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ñi ma mere, ñi ma gën a mere mooy ñi nga xam dañuy wax luñ narut. Wax loolu narut nag mooy wax génn ci wax ja, wala wax waxeet comme ni ko Sénégal yi di tuddee. Mooy daal mbir moom boo ca xasee wax, fexeel ba sa wax ji rek muy jëlee. Dafa am suñ mel mag muñ daan wax suñu Abdou Lahad, dégg nga turam. Daf ne Boo waxee nit tey wax ngeen bokk ko séq, nga dem ba ci déwén sax dara soppeeku ca, jàppal nit a ngoog. Déggal de, boo waxee nit wax ngeen ànd ren ba déwén, wax ci mu la waxoon dara soppeeku ca, nee na jàppal nit a ngoog. Sens contraire ba nag mooy sens contraire ba. Jërëjëf.
Waaw, waaye tamit ñu des ba léegi ci remaniement ministériel boobu. Mooy aussi ma bëgg la laaj beneen laaj. Wax waxeet googu aussi, peut-être valeurs yi ngay wax di citer ay références ku ci mel ni sëñ Abdoulaat, ay références la ñu, mais d'habitude politique yi ñëpp xam nañ ne ci yeneen wéeruwaay la ñuy am. Par exemple ay Machiavel la ñuy lire. Buñ naan la Machiavel di ab tubaab bu yàgg a yàgg doon bind ne daal la fin justifie les moyens. Maanaam par exemple nguur boo ko soxlaa, yoon boo mënti aw, l'essentiel daal mooy nang ci jot rek. Donc ñu nit peut-être dañoo abandonné yenn valeurs yi ci langum politique bi yi nga xam ne nii ñoo ko moomee.
Waaw, léeg-léeg mu wax gaañu may sant yooyu ci ne ginnaaw ñoom benn sëriñ la lañ am ci politique, benn école lañ am ci politique.
Waaw.
Ñaare séentu ci loo séentuwul ca morom ja ca des. Léeg-léeg du bari. Léeg-léeg du bari ndax ñoom niñ koy jàppee, niñ koy aborder, ñu ñëpp daanaka ñoo ko niroole. Waaw, noonu kay ñun peuple bi ñooy werante rek ak mbëkkante ko dóorante kuur, waaye fekk ñoom léeg-léeg sax ñu mbëkkante ba poñante bokk reer.
Ñooy sonn. Waaw, bëri na ci.
Waaw, alhamdulillah.
Ñu seetlu aussi ci remaniement bi ne Macky Sall dafa tekki ndombo tànk ay jëwrinam ñu bëri ñu fasoon loolu ci gouvernement bi. Ñu mën cee lim Amadou Ba, fu mu toll nii sax mu ngi jox lenge yi soxna Aïssata Tall Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Mohamed Boun Abdallah Dionne, Aminata Touré mi nga xam ne nii moo doonoon seen présidente conseil économique social et environnemental. Tey sax ba muy joxe lenge yi, def na discours, remercier na ñëpp, waaye daal tuddul benn yoon turu Macky Sall. Njortoo ne da koo xaw a mere wala?
Ah, xam nga ku lim juum, ku lim juum jombul mérewu ko ndax ku lim juum. Waaye nit ñi ñaare bu ñu defee lu mel noonu dañ naan leen li du njuumte, teg gi ab doodaan la. Yàllaa xam nag. Waaye man ci ñi rafetlu discours am boobu laa bokk ak ñi rafetlu discours Aly Ngouille Ndiaye, parce que discours yu responsable la vraiment. Mooy réew mi daal danañ ko liggéeyal. Aly Ngouille Ndiaye dem na ba ci ne parti bi ci la ñu nekkoon te ci la ñuy nekk. Jël ndomba tànk gu ñu joxoon lu tax nu gedd mbaa ñu génn ci mbedd mi sànni xeer. Vraiment yooyu ay yu am solo la. Waaye nag discours ñaare tudd ñëpp yombut. Waaye it léeg-léeg nit ñi analyse bi ñuy def mooy ñàkk gee tudd du njuumte, du ñàkk àgg.
Waaw.
Peut-être dara na ci ginnaaw mer wala ñoom seen yooyu, yàlla xam nag. Waaye daal discours yi moom yi ma ci déggum de wax dëgg yàlla, ay discours yu responsable la.
Waaw, remaniement bi moom mbaar daara ji gis na ci boppam.
Ah déedéet, gisagu ci boppam. Daara ji moom ndeysaan ba muy daara ba léegi bu nuy sóor duñ ko sóoraale, bu nuy wax duñ ko waxaale illa naadiran. Moo di umpale woon am na jamono yoo xam ne daara ji amutoon ministère,
Waaw,
ñu dem yóbbu ko ministre bi yor wàllu culture. Xoolalul ministre bi yor wàllu pecc meeg fa meeg ba yeeg ñoom seen yooyu, fa la ñu yóbbu woon daara.
doy na war.
Xam ko yóbbu daara foofu boo ko laajee la jëm ci daara du mën a sotti. Moo tax actuellement daal daara gisu ci boppam. Mi ngi toog nag di déglu ba xam bu ñu defee passation de service ba noppi ba gaa jël fonction ba xam nu ñuy def ak daara ji. Waaye daal fi nekk noonu ñu ngi toog di xaar.
Waaw, beneen pàcc ci actualité bi mooy gone yi nga xam ne ni dañoo jógtewaat Barça wala Barsak di yéeg ci gaal gi di dem Espagne.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñooñu ban message nga leen fas yéene sànni ndaw ñooñu?
Waaw, message bi day mi ngi jëm ci massawu leen, massawu seeni parents, wax leen ne duñ leen encouragé ci dem, duñ leen découragé, ndax yàlla daa wax na ku fi dëkk fu neexul na nga fexe ba mu neex. Loolu la yàlla njëkk a wax, ku fi dëkk fu neexul rek na nga fexe ba mu neex. Soo jéemee jéem fexe ba mu neex neexut, nga jóge fi neexut dem fa neex, duma la ko tere. Gisula fi ne réew mi nii ñi bëgg a dëkk Dakar yépp ci kaw gi lañ nekkoon, ñu def exode rural, bàyyi fa kaw ga, tëj néeg ya ak kër ya, Jur ga tasaaroo, ñu ñëw Dakar tëdd. Moo tax fi ne nit ñi dëkk bay dëkk ci ndox ma ñoom seen yooyu. Ndax danoo fees Dakar ba Dakar noyyeetul. Léegi nag su fekkee kii daa jógoon ab dëkkam ñëw Dakar, Dakar bu baaxul.
Waaw.
Est-ce que du yéeg? Kon li ñu waroon def ci ay yëf, xam naa mun maa jox ay recommandation, waaye daal moo doon fexe ba baykat yi ñu leen di ñee te duñ ñeetaane. Kon léegi benn xale doo ko wax demal ca mbay ma, mooy demal boppam. Am déet?
Dëgg la.
Ba ca tege mooy def politique boo xam ne penc mi yépp ay gis seen bopp ci politique bi sans ñu dégg seen bopp ci discours yi. Espagnol ba xam nga lu ma waxoon? Dafa ne ma affaire bu du Sénégal ak Espagne, Sénégalais yi la ak espagnol yi. Ma ne ko ah, mun ma bu ngeen ñu jëlee woon Espagne yóbbu ñu Sénégal, jëlee ñu Sénégal indi leen Espagne, bala ngeen am 50 at jàpp 60 at nga gis ñuy jógewaat Espagne di mbëkk di ñëw Sénégal di ñëw fekk si. Xam nga loolu bu la ko espagnol waxee, li mu la wax mooy kon yëf yi ci ñun la.
Ci ñun la.
Kon politiciens yi ñoo war a jàpp engagement yu am solo lool ci penc mi. Li fii dugg ci milliard di dellu ci penc mi ak ndaw ñi. Su ko defee jàmm na ñooy. Waaye jënd oto yu cher, tabax kër yu bari, tabax kër yu luxe, yëkk ci nangam ak nangam, kenn ku ne solde bi ngay yor yaa koy daggal sa bopp, wala mu nekk ay millions yoo xam ne penc mi attanu ko. Loolu buñ ci demee nii la xale yi def rek, te kon àdduna tukki. Nan toog nag góorgóorlu, bañ a yàqi seen yaakaar. Saa yiraa.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon oustaz, lii la ñu indiloon ci laaj yi.
Ñu ngi bég ci yow, di la ñaanal barke ak tawfiix.
Amin.
Di bég ci way déglu ñoom tam, nee na ñu ngi lay topp saa su nekk. Kon ci kanam tuuti mbokk yi ñu weelaat jataay bi incha allah ci ñetteelu xaaj bi, te mooy xaaj bi ñuy seetaan ci biir réew ak ci bitim réew.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.